Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, ngeen ñi suivre seen chaîne YouTube bu Reubeuss TV. Tey mardi 14 avril 2020, li ñu indiloon ci yenn kaay jëm ci information jëm ci coronavirus fii ci Sénégal ak fépp ci àdduna bi. Tey nag dañoo am nakar bu ñu am fii ci Dakar Plateau, ku ñu ne Chérif Aïdara, nekk agent mairie bu Dakar Plateau, moo fi génn àdduna. Ñu koy jaale waa Dakar Plateau yëpp, di ko jaale Alioune Ndoye, monsieur le maire, di ko jaale ñëpp ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon fi muy liggéeyee. Mu nekk lu tiis te Yàlla na ko borom bi jéggal ay bàkkaaram te xare ko aljana. Bu ñu jógee si loolu nag, tey fii ci Sénégal gis nañ ni coronavirus bi mi ngi continuer ba léegi. Sur 272 personnes testées, 8 ñoo positif. Ci biir 8 yooyu nag, six yi ay contacts suivis lañu, ñaar ñi issus de la transmission communautaire. Yaakaar naa ni transmission communautaire bi ba léegi mi ngi continuer di wéy di am ci yenn gox yi ba léegi. Juróomi personne nag, mooy 5, tane nañu ba dellu seen kër. Fu mu toll nag, bilan Sénégal toll na si 299 personnes, 183 yi tane nañu ba dellu seen kër, ñaar ñoo ci génn àdduna, kenn ki dañ ko évacué woon. 113 yi des nag ñu nekk sous traitement, ñu ñaan Yàlla suñu borom mu fekk fëgg seen bopp ba ñu delluwaat seen biir njaboot. Coowalu partage denrées alimentaires yi fii ci Dakar Plateau mi continuer di wéy di indi ay coow bu dul jeex, wax ji bari na. Tey nag damañ gisante ku ñu ne Django, nekk responsable politique ci PS, jege Alioune Ndoye, mu jox ñu ay explication lu jëm ci partage bi nu muy demee. Bu ñu jógee ci loolu tamit, dem nañu gis ñoo xam ne fii lañ dëkk Rebeuss, nekk ay habitants ñoo xam ne ni tey mën nañ ne ci gox bi lañ dëkk, xamuñu, gisuñu, tinuñu, dégguñu mbirum partage ceeb bi. Ñu joxe nañ seen avis, wax li leen ci nakari ak nu mbir bi demee. Dañuy teewlu ci reportage boobu, déglu ñaari camp yépp.
Waaw, ñëpp am nañu ceeb.
Jot nga sa wàll, jot nga ceeb, jot diwlin.
Wàll suñu waa kër jot nañu ceeb, diwlin, jot nañu suukar ak saabu.
Kan moo la jox ceeb beeg diwlin bi? Ki ko doon séddale ceeb bi daal jaar na yoon.
Yëpp a jaar yoon. Aliou Ndoye, ceeb yi ñu joxe yëpp jaar na yoon.
Jërëjëf maman.
Aliou Ndoye, ceeb yi ñu joxe yëpp jaar na yoon, musu tëb kenn, waaw.
Ba tey ñu ngi ci biir Rebeuss di dugg ci ruq yeeg ruqaat yi di xool ndax ndimbal bi Alioune Ndoye dugal biir Dakar Plateau, citoyen yi jot nañ ci. Soxna si, nuyu naa la.
Waaw, ça va, maa ngi lay fay.
Noo tudd, ndax fii nga dëkk biir Rebeuss?
Waaw, Mayram laa tudd, Rebeuss laa dëkk, waaw.
Di la laaj ndax municipalité bi ndimbal bi ñu fi dugal di ko séddale, ndax jot gis nga ci sa bopp?
Waaw, ah, jot nañ ci de, am na ñu woo rek jox ñu ko moom.
Jot nga si. Est-ce que yow tamit sa alentour ñi nga dëkkal ñëpp jot nañ ci seen wala gis nga ñoo xamante ne ñu ngi kaas comme que ni gisuñu ñoom it ceeb?
Waaw, am na ñu kaas moom, am na ñoo xamante ne ñii am na, ñii am na ñu am, am na ñoo xamante ne amuñu.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ok, merci.
Rebeuss, juddoo Rebeuss, màggee Rebeuss, juróo fi samay doom ba ñu am fi seen doom, ba ma gis samay sët ak samay sëtaat di dégg ceeb bi nag. Chaque année ñu naan dugg na Rebeuss, mu nga kër diw, mu nga kër diw, ña muy dugg seen kër it suñ ma rombee ci mbedd bi dinañ may camara ma jaar ci seen sant, ñu xam ne it fii laa juddoo, màggee fi, yaroo fi, sama lépp Rebeuss la, sama lépp, sama dund fii la, te ñaan naa Yàlla yi dee Rebeuss sax, ndaxte fii moom daanaka wax dëgg Yàlla jigadiwu ma te jigadiwul sama njaboot. Wante bu ñu indee dara teg ko ci seen loxo, war nañoo gestu ñi nga xam ne nag ñoo doomu Rebeuss, ñu leen koy jox, bañ di def yaa ma neex, yaa ma neex moo yàq Rebeuss. Yaa ma neex nga war a jox ki dëkk fii nga dem jox ku dëkk Tamba, nga war a jox ku dëkk Rebeuss nga dem jox ku dëkk Casamance. Te balaa buñ nee wo yaayoo Rebeuss, balaa waa Casamance yeeg waa ñooñu di ñëw, fekk ñun ñoo fay njëkk. Ñun dañoo juddu fi, màggante, xamante, ñun ñëpp xamante nañ Rebeuss, kenn du nekk xamoo kenn, xanaa nga ne diw neexuma wala diw intéressé wu ma, wante nag xaw ma la, loolu amu fi. Bourse de travail, bourse yi ñuy wax nii, biñ koy commencé fii, nit fekk na ma ba sama kër fii ñaari yoon ma bindu ba démb ba sànq, kenn mosuma cee woo. Sama yaay bi toog ñëw nañ fii jël kayitam, jël yëppam, ay filiation yóbbu ko fa ba léegi, ba démb ba sànq kenn ñëwul na ma nangam bi ci bourse bi. Du ma dem maire di xëccoo nag, du ma dem buntu kër kenn di xuloog moom mbaa may xeex ak moom, wante nag ñi ñu koy jox xam naa leen, wante mosuñu maa sédd, mosuñu maa sédd, amul, amul góor amul jigéen ku mu sa taxaw sama buntu kër gi nga ne ma saaku ceeb a nga nii, amul. Ba keroog bi ñu ñëwee fii ñu ne waa Orca ñu ngi joxe ceeb, ñu ñëw fii boobu la ma chef de kii woo, nu mu tuddati, imam woo ne ma ñëwal yénnal ci jàkk ñu jox la sa saaku ceeb. Boobu ceeb da dugg na sama néeg bi ma di ko lekk, wante bu paasee loolu mësta am, mësul am, du mairie, du chef de quartier, du kenn ku ma mës a jox jox ma ceeb wala nga jox ma diwlin wala nga jox ma saabu, mësul am.
Wax maire, ah maire, ceeb bi kat ni ñu ko joxee jaar yoon, mais ba fi may wax ak yow, honnêtement, fi may wax ak yow nii dëgg dëgg la, mi ngi tege si yoon fi mu nekk nii quoi. Loolu moom lu wóor laa wax moom. Te encore gëm naa ni daal, xam nga daaw amul polémique daaw, les gens étaient contents daaw, te am naa yaakaar trop ni que lii am ren jii nii Mooy gën a baax li amoon daaw. Léegi nag li nag léegi jaxasoo yi mooy dafa tombé ci ceebu Orca ñëw ak aidu gouvernement bi. Les gens n'ont rien compris parce que aidu Orca dafa am benn côté bu ko gérer. Ok, donc gars yi gis ñu joxe ceeb bu dégg ba jëkk, xamuñu nu mu demee. Après ñu wax ni que aidu gouvernement bi day ñëw, nañ déposé ay carte d'identité si chef de quartier bi. Ils ont déposé presque 2000 carte d'identité. Léegi ceebu maire bi nag ñëw na encore. Donc les gens ont confondu ceebu mairie, ceebu Orca ak ceebu état.
Coronavirus nag mi ngi lëmbee àdduna bi ba léegi. Soo gisee ni fu mu toll ni monde bi ñëpp sonn nañ. Lu jëm ci 193 pays yoo xam ne touché nañu ci feebar bi, nekk na loo xam ne fu mu toll sonal na àdduna bi yëpp. Soo xoolee jamono yi ñuy wax ak yéen ni 1 949 210 personnes ñoo positif ci feebar bi, 123 348 ñoo si ñàkk seen bakkan. Gis nañu tamit 467 818 personnes tane nañu. Soo xoolee lim boobu ëpp na fuuf ñi fi ñàkk seen bakkan. Di ñaan Yàlla suñu borom mu gën a wéy, nit ñi di tane ba mu ñëpp mën a delluwaat, monde bi continuer di bouger, parce que lépp dafa taxaw jamono yi ñuy wax ak yéen nii. Gis nañu nag États-Unis jamono yi ñuy wax ak yéen nii moo nekk dëkk bi nga xam ne moo gën a touché ci coronavirus bi. Ñoom seen lim toll na ci 584 073 personnes yu positif, 24 734 ñoo si ñàkk seen bakkan. Topp ci Espagne, 172 541 personnes ñoo positif, 18 056 personnes ñoo si ñàkk seen bakkan. Italie, 162 488 personnes ñoo positif, 21 067 personnes ñoo si ñàkk seen bakkan. Mu nekk lim bu doy waar ndax Italie jamono ñu wax ak yoon ni moo ëpp ñu génn àdduna ci feebar bi. France tamit ba léegi mi ngi ci wéy, coronavirus bi leen sonal. Ñu toll si 137 887, 14 967 ñoo ñàkk seen bakkan. Allemagne toll si 131 100 personnes yu positif, 3261 ñoo si ñàkk seen bakkan. Angleterre ñu ngi toll ci 94 829, ñi si ñàkk seen bakkan toll ci 12 107 personnes. Chine nekk dëkk bi nga xam ne fa la coronavirus bi njëkk tàmbalee, ñoom jamono ñu toll ci 83 306 personnes yu positif, 3221 ñoo si ñàkk seen bakkan. Mu nekk lim bu doy waar. Gis nañu pays yooyu depuis quelque temps ñoom ñoo toppalante, coronavirus bi sonal na leen trop. Fii ci Afrique nag, mooy continent bi ñu bokk, gis nañu ne Afrique du Sud ba léegi cas positif yi ñu ngi gën a yokk. Jamono ji ñuy wax ak yéen ni toll nañ ci 2415 personnes, 27 ñoo si ñàkk seen bakkan. Ki ci topp nekk Égypte, mooy premier pays bi nga xam ne moo njëkk am cas coronavirus fii ci Afrique. Seen lim toll ci 2350, 178 personnes ñàkk ci seen bakkan. Algérie toll ci 2070 personnes, 326 ñoo ci décédé fu mu toll nii. Mu nekk lim bu doy waar ndax chaque jour suñu yeewoo dinañ gis ne Algérie ñi di génn àdduna ñu gën a bari. Maroc aussi toll ci 1888 personnes testées positifs, 126 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Cameroun tamit nekk pays noir, nekk pays africain, toll ci 848 personnes yu positif, 14 ñoo ci ñàkk gum seen bakkan. Mu nekk lim bu doy waar. Fii nag ci Sénégal, cas issu de la transmission communautaire mu ngi continuer di wéy, sonal askan bi yëpp, tiital leen tamit. Reubeuss TV li muy def rek à chaque fois dinañ gën a ñaax ñu gën a moytu. Ku ci amul soxla bu urgent boo mën a dox, mën nga toog sa biir kër, ndax cas transmission communautaire ñi ko xamul mooy ñoo xam ne kenn xamul ku leen ko wàll, fu mu ne, fu mu jóge. Alors loolu nekk na loo xam ne moo gën a dangereux. Yeneen réew yi mag yëpp loolu moo leen gën a sonal. Mu nekk loo xam ne tey suñu combat la ñun yëpp. Di ñaan nag askan bi ñu gën a farlu, gën a moytu, ndax yaakaar na loolu rek moo ñu mën a génnee fu mu toll nii ci feebar bi. Ñuy jaajëfal nag suñu chaîne internet yi ñuy suivre ñoom ñëpp, Instagram bi ak ci Facebook bi, te di leen jox nag dig daje suba incha Allah rabbi, mercredi 15 avril 2020, ci yeneen information. Jërë ngeen jëf.